Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. Ñu andil leen histoire bu am solo boo xamante ne yéeme na lool, yéeme gi foo ko takk weesu na ko. Dafa amoon benn góor boo xamante ne ñu ngi ko doon wax Samba. Moom nag sunu borom da koo dénkoon mu doon nit koo xamante ne dafa bari alal lool. Bari alal gi daal foo ko takk weesu na ko. Ba tax na moom nag daf daan def di takk ay soxna rek. Nga xamante ne bépp soxna boo xamante ne takk na ko, bu fekkente ne soxna si dafa am doom lu jigéen, moom dalay daal di fase, bandone la, nga xam ne dalay bàyyi, du la tuddati, du la taas, dootul wax ci sa doom dara. Mu doon loo xamante ne lu metti la lool te ñaaw lool. Waaye nag soxna si nga xamante ne moom la njëkk am, bi nga xamante ne dund nañ lu yàgg, soxna si doon nit ku baax lool, ku ragal Yàlla lool, koo xamante ne day sàmm diineem guddeem ak bëccëg, te nangoo sonn ci borom këram lool. Nga xam ne sonn na ci borom këram bi nga xamante ne mooy Sàmba, sonn na ci lool. Waaye nag Sàmba doonoon ku doy waar lool. Bi nga xamante ne ñoom ñaar ànd nañ daal di dund lu yàgg a yàgg, bi ñu demee dund ba nga xamante ne lu yàgg la, soxna si daal di toll ab diggante, Sàmba daal di kontaan ci diggante bi nga xamante ne toll na ko lool. Waaye nag bi nga xamante ne soxna si am na doom, mu doon doom ju jigéen, yaakaaram jépp dafa daal di tas. Nga xamante ne dafa daal di am lu ko metti lool, am lu ko naqari lool. Nga xamante ne doom ju jigéen ji mu am tax na moom Sàmba daal di wàcci yaayam, nga xamante ne mook doom ji ñoo ànd. Bu ko defee dalay daal di génne kër gi, daal lay bàyyi, dootu la tudd, dootu la taas, dootul xam ci yow dara, dootul toppatoo sa doom, dootul def dara. Waaye nag ku jigéen ki biñ ko defee loolu, loolu tax na mu def ko lu ko metti lool, daat koy naqari. Ba tax na mu ne man daal duma duggati ci geneen góor, bay boo ma dem toog rek wut ab liggéey, nekk ca di ci liggéey, jaamu ci Yàlla. Waaye nag góor ñi moom kuy dugg ci ñoom, ndax lii ñu ma def moom man dootuma duggaat ci keneen. Ba tax na nag ñu jël ko ci benn entreprise boo xamante ne ca la dem di liggéey. Fa la nekk nag di liggéey. Waaye bi muy liggéey nag mi ngi yar ak njabootam daal di fay nekk. Sàmba nag continuer di def loolu. Képp koo xamante ne moom Sàmba rek takk na la, bu la takkee ba nga ñëw def daanaka boo fa nekkee ba dem ba toll ab diggante, bis boo amee doom, saa yu doom ji doonee jigéen rek, moom Sàmba daf koy daal di dafay daal di fase, génnee la kër gi. Nga xam ne daanaka diirub lim ko def yàgg na lool. Diir bi mu ko def yépp daanaka mat na 20 at wala mu ëpp ko. Moom Sàmba loolu daal moom la dëkke woon di ko def. Mu am benn jamono nag moom Sàmba dafa daal di amoon ab xarit. Bi mu amee xarit boobu nag nga xamante ne moom Sàmba da ko wax boppam, daan na ko: ah, man de wax dëgg Yàlla, man nag fi mu ne moom bëggaat naa beneen soxna boo xamante ne dinaa ko takk, boo xamante ne bu baax la. Bi mu waxee xaritam boobu noonu nga xamante ne diis na ko ay soxlaam, nga xamante ne dafa bëggoon a takkaat beneen soxna, xaritam boobu daat koy wax ne ko: man de sama entreprise bi ma nekk am naa benn jigéen joo xamante ne dafay liggéey. Moom nag am na doom joo xamante ne ju baax la lool. Doom ji nag ku baax la te jullite na te def na lépp. Te sax même bu dul loolu, xam naa ne bis bu ma ko waxee ne ko dama bëgg sa doom ji nga maye ko, nga may ko, bu ma ko waxee yow say qualité ak ni nga baree xaalis nii ak lum ak ni nga baree xaalis, xam naa ne moom dootu ci xool dara, ndax ñu ci bari intérêt ak xaalis rek moo leen ñor. Xam naa dinaa ci wax ak moom. Bi mu ci waxee ak moom nag, Sàmba daal di ci kontaan. Ndaw si daal ne ko: ah waaw, baax na. Daal ne ko: baax na, incha Allah kon dinañ daje. Léegi nag bi mu ko waxee loolu, mu daal di dem daal di koy wax Sàmba, daal ne ko nee na bi sàngam kat nga ñëw ca kër ga, xam naa ne ngeen waxtaan. Waaye nag bi loolu amee, moom Sàmba daal dina ciy kontaan lool, daal ciy bég, ndaxte xale biñ ko wax daan ne ko moom rafet na kaar macha Allah, def na lépp te li nga bëgg ci moom lépp dina ko am. Bi nga xamante ne nag toog nañ ba benn bis, Sàmba daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy xaritam bi, ñu daal ne nañ daal di dem, ñu daal di koy seeti. Waaye bi nga xam ne ñoom ñaar ànd nañ, bi ñu demee ba nga xamante ne yegg nañ ca kër ga, bi ñu duggee daal di dugg ci biir kër gi, moom soxna si nga xamante ne mooy yaayi xale bii nga xam ne moom la Sàmba doon seet si, daal di gis moom Sàmba rek, daal di xam ne kii moo doonoon jëkkëram ju njëkk ji nga xamante ne da koo wàcc, te boobaak tey daanaka gisatu ko, gëj na koo gis, gëj na koo dégg, gëj naa xam ci moom dara. Bi mu ko gisee rek dafa daal di tudd Yàlla, daal di jooy foofu jooy yu metti.
Bi mu jooyee jooy yi metti, Sàmba it daal di koy gis, daal di koy xàmmee, xam ne kii moo doonoon soxnaam su baax si nga xamante ne takkoon na ko, mu bandone ko woon. Boobu ba tey xamul fu mu nekk, xamul fenn, xamul ci moom dara, toppatoowul doomam, lijjantewu ko, deful dara. Moom Sàmba it yaramam daal di daw, mu tàmbali di jooy jooy yu metti, daat fay jooy ba nga xamante ne moom seen xarit boobu loolu jaaxal na ko ak ki nga xamante ne mooy xale bu ndaw bi. Mu daal di koy laaj, daan ne ko: "Waaw, yow lan ngay jooy? Yéen ñaar ñëpp ngeen di jooy." Moom ndaw si daal di koy nettali xarit bi, daan ne ko: "Kii day na nga xam ne mooy baayu xale bi, ndax moom moo ma takkoon fartas Yàlla ak sunnas Muhammad. Waaye moom day doon na ko doy waar. Bi keroog bi nga xamante ne day nekk naag moom, ba nga xamante ne dem nañ ba ma am doom, ma yaakaar ne da ciy bég ndax xéewal goo xamante ne sunu borom defal nañu ko te yokk nañ xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi la. Waaye moom day gisul loolu lépp, daf ma daal di fase, génne ma kër gi, defa ma ci toroxalin wu ñaaw woo xamante ne daf ne ma comme doom ju jigéen nga jur day bay boo nga génn sama kër. Te xale bii day kii mooy baayam tey." Bi mu waxee loolu, moom ki nga xamante ne mooy xaritam bi ko fa andi woon daan ne ko: "Yow looy wax ni?" Daal di yéemu bu baax. Mu ne ko: "Ah Sàmba, yow lii noo ko mën a defee?" Mu ne ko nag te moom day du gan ci moom mu koy def, yàgg naa dégg ñu ne ba ma bàyyeeg léegi lu ci bare bare bari def na ko ci ay jigéen, mu doon jikko ju ñaaw joo xamante ne daanaka moom la dëkkee def. Te nag su ma sañoon di nga tuub, jéggulu sa borom lépp loo xamante ne rëccoon nga ko, te nga jéem a rafetal li des ci sa dund. Bi mu defee loolu, Sàmba daal di réccu, daal di jooy jooy yi metti, daan ne: "Wax dëgg Yàlla day, lii day jàngal na ma lu bare bare bari, jàngal na ma ci àdduna. Fas naa yéene tegewaat ci yoon day, lépp loo xamante ne rëccoon na ma dinaa ko dabu. Ñépp ñoo xamante ne day ñooy samay njaboot, fas yéene naa leen a dajale, te li war ci ñoom yépp dinaa koy def. Ndax tey jii day àdduna jàngal na ma lu bari, ndax sama doom yi nga xamante ne daan naa leen bàyyi ñuy dem ba xàmmeetuma leen, tey dem naa ba naroon a takk sama doom te xawma ko." Mu doon mbir mu yéeme goo xamante ne doy na waar lool, liñ ci mën a jànge bari na. Kon képp koo xamante ne sunu borom xéewal na la njaboot, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam lu mu mën a doon, na nga ko sàmm te góorgóorlu ci sa kem kàttan. Histoire bi lim ñu mën a jàngal bari na lool, te daanaka mën nañoo yee lu bare bare bari. Ñu leen di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di King Taalif, tey partagé vidéo yi. Képp koo xamante ne vidéo bi neex na la rek, na nga ko partagé te koy sem. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp saa su ne. Di leen béggee, di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf.